Dikkati naa daba maayin wala it ku dee sa yaay juraat. Dafa mel ni lii la waa ji woote. Tribune yéen kaay ne ma en tout cas président Macky Sall saa si tembe moom Parti démocratique sénégalais laam-laamee amatu ci, mi ngi ci poche ñu xijaay pare ñoo xaat daal moo fi am. Waaye li leer ba leer moom mi ngi ci ay gafaam moom président Macky Sall. La ca des nag, Tribune yéen kaay ne ma tempo tempo ma xamal la ni nag Macky fa mu jëmee ñun Sénégal, waaye tam la mu naral gaa yi te xamuñu ko. Yéen kaay bi dee média bi ne ma boo ma toppee dégg daali de, boo may topp ma ne la di dégg daali, ndax dama lay xamal nag la nga xam ni moom la Sall ngaari lam tooro Bourguédé nar. Ma ne la Parti démocratique sénégalais moom waxatuñ ko, Macky am na ko. Yéene kaay bi ne ma niki démb nee naa leen ñoom ñaar ñoo lëkkaloo daal di liquider Mimi Touré. Nee naa leen it Karim Meïssa Wade ak président Macky Sall gise nañ ca Dowa ba ñaar ci kàngam Parti démocratique sénégalais yu fàq dem ca Macky fekke woon ko. Wax naa leen benn tur mu des beneen. Tribune ne ma saa si tembe kon diggante Parti démocratique sénégalais ak président Macky Sall amatul laam-laamee, sëy la boo xam ni dëgër këcc. Waaye la xale yee taasu naan aawa bu dee sa yaay juraat. Parti démocratique sénégalais digganteem ak président Macky Sall sëy ba yëngu woon na, fay amoon ca mujj bi tas am ca. Tey nag moom delluwaat nañ fayal laaxu ñu takk ko ci farataak sunna. Yéene kaay bi ne ma tey jii nag moom président Macky Sall ba mu lonkee ay mbaggam ci Parti démocratique sénégalais dafa dem nag lonk ko ay allié. Allié yooyee lan mooy seen avenir? Tribune ne ma foofoo neex. Xam nga allié yi ñoom ci boppam daanaka amuñu genn ak baat, faale sax président Macky Sall defu leen ko. Ndax nag dinaa la xibaar ne la moom Mimi Touré day bu nangu woon ay proposition yi nga xam ni moom président Macky Sall def na ko gannaaw ba mu roqañee ci moom la mu bëggoon di njiite Assemblée nationale, moom président Macky Sall daf ko bëggoon teg nag ci Haut Conseil collectivité territoriale. Aminata Mbengue Ndiaye ko jiite. Yéene kaay bi ne ma ndànk moo ko jiite, waaye président Macky Sall dafa bëggoon sacrifier Aminata Mbengue Ndiaye ak Parti socialiste ngir neexalee ko Mimi Touré. Cey allié fu ñu jëm? Tribune yéene kaay ne ma jeexagul de, allié ak président Macky Sall seen diggante fi mu ne du neexati. Ana ña doon xaar ñu amnistie Karim Meïssa Wade wala sax ñu amnistie Khalifa Babacar Sall? Tribune ne leen dox leen faw yi du am. Tey nag président Macky Sall kan moo ko gën a dooleen ngir mu am troisième mandat? Parti démocratique sénégalais la, du kenn. Fàq nan dem fekki président Macky Sall seen 400,000 baat yii moo tax tey jii nag président Macky Sall mën a wéeru ci ñoom. Ña doon wax retrouvailles famille libérale, Tribune yéene kaay ne ma juumu leen de, ña ngay retrouver wu seen biir di diir ci seen biir ngir wàccee gaay yi nga xam ne ànduñoo ak ñoom. Critique yéene kaay mel ni kuy dëggal Tribune ne ma waxtu woow diggante mburu ak soow day fuur na saa si tembe nag kalaatee ca des. Ndax nag Benno Bokk Yaakaar loo ci mënti déggit ab coalition la boo xam ne bu doonu poto pan na ma nga ca buntu garage ba ngir ñu réparer. Fa u président Macky Sall wut beneen alliance boo xam ne nag moo koy sowe. Tribune ne alliance bi du kenn ku dul moom ak Parti démocratique sénégalais. Allié yi nag ñu sacrifier leen fa yàllaahu. Yéene kaay bi ne ma moo tax ma ni la Mimi Touré bu nangu woon ñu sacrifier Aminata Mbengue Ndiaye. Tribune yéene kaay ne ma waaye Mimi Touré nanguwul, nanguwul it ñetteel bi mandat. Nee na bakkanam ci boppam la ci gar. Sud Quotidien ne ma Mimi kay saa si tembe résistance la woote ci poste ak député bi nga xam ne dàqee nañu ko. Mimi Touré nee na teguñu ko ci dëgg, teguñu ko ci yoon, résistance. Waaye waa majorité baa nga naan loi la ñu topp de, te loolee la ñu respecté ba Mimi Touré abal leen. Le Quotidien, Le Quotidien ne xam ngeen ku ñu woo? Serigne Bassirou Gueye la ñu woo. Tribune yéene kaay ne ko woo ngeen nag ku tontu Ousmane Sonko ni ki démb. Le Quotidien, Le Quotidien ne ngir door moom Serigne Bassirou Gueye nee na Ousmane Sonko ci boppam xamul dossier bi, maîtriser wu ko, politique bi moo ko ci intéressé, wax na ko te naan kon vrai rapport bu gendarmerie bi nga ne am ko maa ngi lay défier Ousmane Sonko publier. Le Soleil yéene kaay ne ma Serigne Bassirou Gueye kay tontuwul, dafa leeral, waaye tam artu Ousmane Sonko ne ko bu may dikkaat sa kaw dina gën a métti, dina gën a tar, ndax yeneen élément lay andi ak i preuve. L'Observateur ne coowal Sweet Beauté la ñuy waxtaane, avis de tempête nag la ñuy daal di waxtaane. Fi mu toll nii nag géej gu dal la goo xam ne nii mën naa yëngu saa si tembe këpp gaalu Ousmane, ndax Serigne Bass ma nga naan yor na ay document, waaye tam daf ko xaw a naxasaaleeku menace. L'info yéene kaay ne ma Serigne Bassirou Gueye daal dinay génnee rax ci dolli di menacé naan benn Ousmane Sonko nee na dama koo bëggoon a jàpp, man mi nga xam ni maa sàkku dem enquête, ba ma ko defee la pexem jàpp Ousmane Sonko denc ci man, bu ma ko bëggoon jàpp flagrant délit laay dem ak moom, coow la jeex. Serigne Bass naan ñaari procès verbal yi Ousmane Sonko ne moo fa am amut, benn procès verbal la te boobee ma nga ci juge d'instruction bi ba nga xam ni sax moo fa nekk. Ousmane Sonko na xam ne moo gën sax oyof ci moom ba mu ne moom la yor. Serigne Bass ne coow li la ma génnal mooy Ousmane Sonko 2 at mu may saaga, mënumaa wax, ndax nag su may wax ci élégance laa koy teg, du ma porter plainte tey, du ma ko porter ëllëg, ndax saa bu wéyee di wax rek am naa moyen génne li ma yor, xam le ni li muy wax du dëgg te maa ngeeg yeneen de. Serigne Bass ngay menacé naan maa ngeeg yeneen, 9 at def naa ko ci parquet bu Ndakaaru, procureur 9 at it mooy wax ak yow Sonko, foofu nag laa yem ak yow ba yeneen ñëw. Réew mi Quotidien ne ma ancien procureur de la République de moo sol ab mbubuk défenseur di setal boppam di weddi it Ndeye Khady Ndiaye la Ousmane Sonko ne dañ koy tuumaal proxénétisme amu ci dossier bi. Direct News ne ma Ousmane Sonko day bu doon woto Serigne Bassirou Gueye daf koo démonté fa yàllaahu, ndax nag capitaine Touré nee na moom moo ne commandant Mbengue mu modifié rapport.
Bu gendarmerie bi dindi fa nag la nga xam ni mooy setal Ousmane Sonko. Ousmane Sonko na wax la commandant Meng wax ci rapport bi, du ko mës a wax, te Ousmane Sonko yi du mës a publier bi le rapport, ndax nag ci biir rapport bi am na mbir yoo xam ni enquêteurs yi seetlu nañ ko. Nee ñu Adji Sarr juum na fa ñaar ba ñetti yoon, waaye Ousmane Sonko it waxam juum na ci juróom benn yoon. 24 heures yéen kaay na ma procureur la ñu am boo xam ne nii day wax loo xam ni teguwut fenn. Bassirou Diomaye Faye ne wax yi julli wut de, ndax procureur nee na rapport interne amul. Deltu wax élément yi nga xam ne mi ngi ci rapport bi. Naka la xamee ni général Moussa Fall kenn dégluwu ko? Naka la xamee ay kaddu commandant Abdou Mbeng? Tey dëggal na ni moom Serigne Bassirou Gueye defoon na ay remarque ci PV bu njëkk ba. Abbas Fall naan tiita ko jàppoon, génn na ci tiit googu saa si tembe di setal boppam. L'évidence yéene kaay mel ni ku naan maan leerul leerul. Le Témoin yéene kaay ne ma en tout cas réquisitoire bu Serigne Bassirou Gueye gii daal dinay songu Ousmane Sonko ba mar day taali. Weddi na bépp tuuma boo xam ne teg nañ ko ci ndoddam. Nee na masta modifier benn procès verbal d'enquête, te xam le ni nag bu Ousmane Sonko wéyee di ko attaqué dina ko tontu, te bés bu tontu la ñëwee ma ne la du neex. Réew mee neex. Tribune yéene kaay ne waaye bu mu neex a neex ba ngeen fàtte ni allié bu dee sa yaay juraat. Les Échos yéene kaay ne ma loo ci mënti dégg, Serigne Bassirou moom weddi na Ousmane Sonko fa yàllaahu. Bés bi le jour ne teg ci ay charge yoo xam ne daal dinay diis lool ci njiital Pastef. Waxtu woowu gaayay doxal. L'Indépendant yéene kaay ne ma Moustapha Ba day am na xel mu dal ci recette yi nga xam ne daal dinañ koy jëlee ci douane bi, war a nag joyanti gafak réewum Sénégal. Laas ne ko saa si tembe kay ministre du budget ma ngay siiñ waa douane. Tribune yéene kaay ne ma waa biir réew mi it am ngeen xibaar bu neex. Tournée d'inauguration ak i visite de chantier, ci loolee la njiital ASER daal di nekk. Baba Diallo fas yéene soldat lam dem ci terrain ba amal tournée 27 jàpp 31 ci weeru janvier. Fas yéene nag dalloo ya nga xam ni courant la yu yees yuñ fa taxawal, waaye tam taxawal ay chantier yoo xam ni dina tax dëkk dëkkaat yi fu mu sori ci réewum Sénégal mën a am courant bu doy. Tribune yéene kaay ne lu mu neex neex, allié yi bu leen fàtte ni ko faatu sa yaay juraat. Président Macky Sall nga lëkkoog waa Parti démocratique sénégalais. L'Observateur ne coow li moom moo di xam ngeen ña ngi leen doon wax ca Mbuur, quartier Tefes, soxna sa fa sulli woon ab xale bu góor bu ñu dencoon mu faatu am 2 ci at, mu daal di dagg loxo ba fas yéene woon taal xale ba. Soxna soosé yéene kaay bi ne ma 70 ci ay at la am. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Yéem ci mbiram man Aminata Touré, avec tout le respect que je lui dois et que je lui donne, man dafa am li ñuy wooyee un passé bu récent. Gis un passé bu récent boobu ànd ak Macky Sall ba ñuy daaneel Karim Wade, yaa ngi dend ak Macky Sall. Ba ñuy tëjlu Karim Wade, yaa ngi dend ak Macky Sall. Ba ñuy lijjanti Khalifa Sall, yaa ngi dend ak Macky Sall. Ba ñuy lijjanti keneen ak keneen, yaa ngi dend ak Khalifa, yaa ngi dend ak Macky Sall. Ba ci Ousmane Sonko mii, yaa ngi dend ak Macky Sall. Ak yeneen i jafe-jafe yoo xam ne opposition bi am nañ ko, yaa ngi dend ak moom. Bu ñu demee ba benn moment nag, peut-être seeni jubluwaay peut-être bokkutul, wala parce que nee nañ dañ lay jox nangam, joxuñu la ko, mu am lu soppeeku ci sa taxawaay ak ci sa kàddu. Man ba léegi dama naan peut-être que soppeeku nga, parce que liñ naan changer moom, changement, ñëpp mën nañoo changer, xëy ba changer, xam ne la mu nekkoon boo baaxul wala ca la mu bu dog bokkoon baaxul. Waaye li wóor mooy elle reste comptable de la gestion de Macky Sall au plan administratif, au plan politique, parce que nag dañuy fàttali ni elle était là, ni ñu koy weeti, moom moo nekkoon ki jiite coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection législative yi ñu jóge. Donc soppeeku na, waaw, mën na am dañu je peux la croire sur parole, waaye soppeeku bi dafa gaaw.
Mamadou Fofana, est-ce que bu demee ci yoon mën naa am li mu bëgg, maanaam ñu delloo ko takkatel ndomba tànkam?
Man de alaaj, wax ji yëpp sax jaru ko fi woon. Munoo am jëkkër am far, alaaj. Ci noonu laa koy misaale. Moom bu nekkoon présidente Assemblée nationale, est-ce que léegi coow lii yëpp dina am? Xam nga du am. Waaw, léegi yéen bokkatuma ci yéen, bëggatuma leen, wàccu naa leen. Waaw, yow kay, yow bu fa téyeti ak di xaar ay mandat, yow tegal leen fa seen lépp. C'est que xam nga politique nag alaaj, soit da ngaa bokk ci parti wala bokkoo ci parti, da ngaa ànd ak ñun wala àndoog ñun. Nit ki tamit da ngay saf yàpp baa nga saf géej gi tamit. Mënoo ne àndatuma ak yéen, yor mandat jàmbur, bëgg a taxaw di leen xeex, mais dañ lay xeex jëlee la fa. Ça, c'est la suite logique et ça ne surprend personne. Mimi Touré moo la gën a xam ne bu ko gars yi yóbbee abattoir dañ koy, mais PDS duñ ko baal mukk, parce que Birame mi ngi koy rappeler léegi ba ñuy ñëw di jël Karim Wade di ko teg coono gii mu nekk yëpp.
Moom fan la nekkoon? Et pourtant moom moo nekkoon, moom moo doon jiite entreprise bi nga xam te ne nii tey moom moo doon teg Karim Wade tey lii mu nekk. Khalifa Ababacar Sall anam? Et pourtant du ne loolu du injustice. Xanaa tey lu ko mën a dénoncer tamit. Xam nga tamit politiciens yi tamit, benn moment tamit il faudrait que li ñuy def li tamit ñu ciy xool Yàlla tamit, parce que même boo ci deful loolu, sénégalais yi nekk nañ ci niveau de conscience boo xamante ne nii mooy kenn mënatu leen nax. Man ànd naa ak yow, bokkatuñu gis-gis, jàpp naa ne war nga ma, dama lay ba ak la nga moom ak lépp. Mais Macky Sall defu ko fi, keneen ak keneen noonu la ko fi def. Bàyyil seen mandat, dem seen yoon. Yow woote leneen, taxaw bu la neexee nga jàkkaarloog ñoom, loolu kenn bañal na ko. Mais même opposition bi sax gëmuñu Mimi Touré, te loolu moom mooy dëgg. Léegi nag comme noonu la demee, ay juridiction compétente ak ñoom seen yëpp, Mimi gaa ñi nangu nañu seeni mandat, baneel ak seen mandat. Yow demal bu la neexee takkal rajo fu ne nga taxaw jàkkaarloog ñoom, da ngay teg sa bakkan ci wàllum troisième mandat bi, loolu yow la. Mais nekkul ne parce que dañoo nangu seen mandat, parce que nekkoo président assemblée, parce que affaire bi nekkagul woon coowum troisième mandat, mais coowum président assemblée na di njëkk a nekk. Tey bu ko nekkoon, est-ce que dina nekk fii takkam ay rajo di wax? Mais tamit nañ bàyyi te xalaat askan wi, waaye tey jéem a xam ne dem leen a wekk tamit, parce que yenn yi amul njëriñ.
Mamadou Fofana, ki nekkoon directeur général bu ONFP, nekk responsable politique APR, ma ngoon ca diwaanu Bawol. Xemem te fa mooy accompagner président Macky Sall ci ay projet. Dinañ dellu soit ci boobu le dossier ak Abdoulaye Diagne moo ñu teewal ca Bawol. Dañuy wax ci leneen, muy wàllu démocratie ak itam jafe-jafe yi nga xamante ni bii moom lañ ci jànkuwanteel. Taa taxaw rek xëccoo diggante Ousmane Sonko, Macky Sall, kenn ku nekk xëy na xëcc jëmale côté bi. Jàngatkatu politique yi jàngat situation réew mi fi mu toll, question bi samp ci seen kanam ñëpp, ñaar ñëpp nag, mooy ndax kenn ku ne war nga am sañ-sañu def jéego yi xañ sénégalais ñu dund ci jàmm. Loolu laa wundu gëstu Léopold Tamba.
Ci mim réew, kile di président de la République Macky Sall ak leader Pastef Ousmane Sonko, jot na nag ñu xamal leen ni Sénégal du moomuñu ko. Bépp borom xam-xam ak fu mu munta nekk daa war a wone ni daa musuta wor ñi nga xam ne ñoo leen gunge ba ñu doon li mu doon. Tey jii ñaari kilifa yi dañoo war a xam ni askanu Sénégal, tànneef gi ñu wone ci ñoom du loo xam ne lu ñëpp di sipp. Leneen moo nekkoon seeni mbébét, mooy lii tax nag ñu naw leen. Waaye ñaawteef ya, maanaam fitna gi, jaral na leen deret tuuru. Ab nguur nag boo koy sàkku, lu muy laaj moo di maanaam dal gu ànd ak nag xel. Loolee nag tax na kile di borom xam-xam di Mohamed Tall bi wax ni dama bëgg nangu kàddu yi delloo ko Yàlla, ndax ci ñi nga xam ne dañ koo foqorti ci ñoom, dañoo dem ba nga xam ne jàpp ni lu ñu wax rek moom mooy dëgg.
Léopold Tamba. Démarrage digitalisation au système sanitaire bu Sénégal disponible na léegi ak méthode doxalinu vaccin Covid 19. Structure sanitaire yi nekk ci Sénégal yëpp dañ leen bëgg taxawu ci wàll boobee nga xam seen ay patients daañu mën a bénéficier wu ca loolule. Mu nekk jéego bu am solo boo xamante ni bi ñii di waa PNDS ñoo ko def, muy plan national de développement sanitaire et social du ministère de la Santé. Dinañ ci dellu soit yeneen xibaar. Ajaratu ay ñing bis bi ñu jagleeloon douane, màggal nañu ko ci diwaanu Saint-Louis. Douane yu bëri fekke ko, wante itam def nañu ay maanaam jéego ci wàllu xaalis bi ñu dugal ci jibay Sénégal ak itam seen taxawaay ci ay département yu wute ci Sénégal. Waxtu waa xat ci bëccëg gi, incha Allah dinañ ci dellu soit ak suñu ndaw ca Saint-Louis di Babacar Niang. Modou Fofana ci kanam, Birahim ci kanam.
Nee na ay kàddu yu mu bëgg.
Mame Mbaye, ma jébbal la say lenge.
Jërëjëf le député peuple. C'est que Birahim ci doxalinam moom neexul, damay perturbé.
Dama.
Nee na.
Dama.
Dara daa nga wax.
Déet, amuma lu ma xanaa di leen gërëm, di leen sant rek ci ànd beeg ñun ci bopp ba léegi nag yàgg na ñu ngi si di def suñu kéem lay kàttan ngir daal jéem a yëkkati kër gi ba tey bu ñu waxee P, ñu ne Zik FM P, ne Sen TV P. Yaakaar naa 2011 laa fi dugg de, 2011. Bu ñu demee ba 2023, yaakaar naa tey mooy am na 12 at. Xale nag day màgg, kër gi màgg na macha Allah ba tey di boot yeneen i kër, kër gi am ñu fi jaar dem. Xanaa di ñaan suñu borom daal mu may ñu jàmm te jàmmal leen, ndax tàggatoo lay doon. Li ñu naan nag c'est un au revoir, c'est juste un au revoir.
Xam naa nag damay li tax ma wax ko anticiper la, ndax nit ñi moom te ñu anticiper ne la waxal la lu ci bokkul, lu ci bokkul. Ñu leen di dañ leen di tàggu. Man personnellement, c'est juste avec un pincement au cœur, mais il n'empêche que ñu teel ko wax rek, ndax nit ñi bañ ko foree ci weewu bëy wala weewu nag. Waaye ak jàmm ju sax dakk, matinal bi moom suñu matinal la, fu ñu mën a nekk tak fu ñu mën a dem tamit suñu matinal la, matinal askan wi la, ci laa bokk ci askan woowu. Donte am na luñ ci jéem, waaye yenn saa yi ñu xawoon a juum, ñuy jégalu nag ci juumte yi nga xamee ni jóge na si ñun, ci suñuy kàddu, du lu ñu bëgg. Waaye nag surtout, je voudrais rendre un hommage, un vibrant hommage au patron de ce groupe, muy monsieur Bougane Gueye Dany. Ñoo bokk Serigne Touba déjà, mais bu weesoo loolu am na lu ñu seq leneen lu dul liggéey. Seq nañ lu bari ci wàllu nit ak nit. Mu am taxawaay bu rafet nag boo xam ne am na ko ci sama wàll, te ci wàllu woowu moo tax je voudrais profiter de cette opportunité qui m'est offerte pour lui rendre un vibrant hommage. Tout mon respect, monsieur Guèye, tout mon respect. Di leen respecté nag yéen nit. Xam naa dinaa ñëwaat di waxtaan si tuuti ci collaboration bi, du jeex. Waaye ñu jàppee ko noonu rek, damay bañ kenn anticiper ma ne moo def lii wala moo wax nangam, waaye je préfère le dire tout de go. Dina am ñu mu bett nag, waaye nag ñaanal leen ma te ñaanal ñu continuer ñun tamit di ñaanal waa kër gi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Il y a eu d'excellents moments, pour ne pas dire il y a eu que d'excellents bons moments. Peut-être yenn saa yi benn wala ñaar yoon moom ay jafe-jafe yu ndaw, waaye nag teewul, c'est la vie hein, elle est ainsi faite. Donc merci, vraiment merci à tous, merci pour l'accompagnement.
Ñun de waaw, El Hadj aca.
Ah, di ko ñaanal Yàlla. Fi nga dëgmal yéen na gën. Yéen na dàq, yéen na gën a neex. Kenn du yow, Touré. Wax dëgg Yàlla, ah, kenn du yow. Ànd ak yow dong doy na ndam ci njàmbaarte gi, lewet gi, woyof gi, yaatu gi, mën a muñ gi, sedd bi. Yàlla nga am ndam.
Amiin.
Waaw, man nag Birahim moom, témoignage bu may def ci moom, wax dëgg Yàlla, c'est avec un pincement au cœur laa koy defee, parce que tey bu ñu sañoon dañ fiy nekk tout le temps ak moom, parce que Birahim nit ku baax la, nit la koo xamante ne kii jàppale nañu ci kër gi. Matinal bi bu ma fi toogee, Yàlla ak jëmmam la. Mu gëm ma, ne ma am nga ay potentialité, ma tàmbalee ko ci rendez-vous. Mu gëm loolu ci man ba tey fii bu ma fi toogee, Yàlla ak jëmmam la. Mu nekk nag un ami, un frère, muy nit ku baax.
Très cool.
Birahim, kenn du la wax ne da nga iñaan, da nga soxor.
Mukk ci àdduna.
Kër gi ku ci nekk may nga ko place am mu toog defar toogaayam. Kon donc ñun gàcce ngaalaama kese nañ lay wax. Foo jublu, yan na fa suñu borom jublu. Fa nga jëm, yan na gën, yan na neex, yan na tuwaarkàlle, ndax nit ku baax nga. Birahim est sans façon, très franchement. Amul loo mën a wax ne lii defoo Birahim la. Baax na, yaatu na, mën na bokkoo, généreux na dans l'effort, généreux également ci xam-xamam. Kon donc Touré, wax dëgg Yàlla, tàggatoo bii bëgguñu ko woon, waaye nag loo gis lu ne day am fu muy yem. Kon donc ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal bu baax Yàlla bàyyi la fi, jëmmal la, defal la ay xéewal, ay teraanga, ba di nga dem ba weesu li nga xam te ni moom nga amoon ci njort. Kon yal na la Yàlla defal jàmm. Jërëjëf, kontaan.
Mamadou Fofana, jaajëfal le député du peuple El Hadji Mouhamadou Mansour Diop. Kaddu yu rafet na, kaddu yu seede yu am solo. Asma ñoo ko déggandoo. En fait dina diis, man dafay diis si man peut-être ma wax, parce que Birahim coach la, parce que yàgg nañu wax gëmal sa bopp, dëggalal sa bopp, am na lu nekk si yow, wane ko. Et puis rëccu ñu ko benn yoon. Birahim, ni yëre bi weexee ni noonu la xol bi mel, amul benn gàkk-gàkk. Donc dañ lay ñaanal fi nga jëm. Du peut-être wax si dina metti torop, mais Yàlla baax na.
C'est un au revoir.
Yaa xam li nga si
toogaat yenn saa yi ma ñëw, yenn saa yi ma ñëw.
Non, man ta ñàkk, parce que kër gi sa kër la.
Parce que
Et puis kër gi moom yaakaar naa ne bunt yi du mas a tëju.
Gis nañ taxawaay.
Donc matinal bi également sa matinal la, yaa ko togg.
À chaque fois mooy nekk ci ginnaaw liggéey bi ñuy def yëpp, moo nekk ci ginnaaw. Mooy réaliser pare noppi ñëw toog bokk ak ñun plateau bi. Donc du neex suñu xol bi, du neex tey. Yaa di ngeen nemmeeku nañ ko fan yi yëpp sax. Du neex parce que ni ma koy takk ne à chaque fois bu waxee ma ne ko yow moom wax fa dëgg sa jikko neexuma dara. Parce que li lañ doon junj, mais du moom la personne, mais dafa neexul.
Waaw, sang la de.
Mais yàlla neexul, voilà justement.
Mais on est là, on reste.
Birahim Diadji Touré, yàlla na yàlla guddal sa fan.
Amiin wa iyyaaka, amiin
Li nga bëgg yaa ko xam, yàlla na yàlla defal la ko.
Amiin.
C'est quelqu'un de bien, d'extrêmement bien, qui partage. Li maman Ndak di faral di wax, nee na ku mën du soxor. Te moom dafa mën, moo tax dafay yaatal ñëpp. Honnêtement, il partage l'info. Boo ko laajee xalaatam si benn mbir wala orientation, daf lay teg si yoon. Et toujours dans l'encouragement des jeunes qui viennent. Man dama leen fekk si dabi leen, mais franchement je ne regrette pas Birahim Diadji Touré et honnêtement j'ai
On se reverra demain sûrement, je serai là. Après-demain, je serai encore là. Mais li naan il faut juste couper, il y a certains yoo xam ne il faut couper l'herbe sous leurs pieds parce que dañoo mën a anticiper ba pare dañ say mën a teg lu loo xamee ne du ci bokk. Waaye sachez que bah, bon vent à tous, hein, vraiment.
Jërëjëf le diplomate maison, ni ma koy waxee te loolu du mas a dañ. Le diplomate maison lay mas a nekk ba tey. Maa ngi jot ay message yu nekk nag, Bass Mbacke Diatta lu xew, et puis waa dose matinale lu xew. Voilà, mi ngi noonu daal, ñoo ko déggandoo. Yàlla baax na, yàlla baax na. Commentaire fu mu nekk nii dafay yéeme trop. Yàlla baax na. Ñu dala Pape Mante Mboup ci tàggat yaram. Borom jam si yàq duga Pape Mante, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi la fay, le grand-mère, l'homme du département.
Baalib jàmm.
Waaw, sant sant.
Daa mel say relance jotaguma ko de.
Waaw, daa mel
Ah, am danga ma ko fàttee envoyé.
Envoyé nañ ko de.
Voilà, xam naa mbir yi la ëpp doole, mais yàlla baax na, yàlla bëri na sutura. Ñu bàyyi la nga doxal en attendant.
C'est que sang la quoi, Birahim, parce que gis nañ taxawaay bi ci ñun quoi. Yàlla baax na, yàlla bëri na sutura, c'est dina ubbi yeneen bunt yu gën yi xam ne fi mu jëm daal, yàlla na ko yàlla leeral lépp, incha allah.
Amiin, yàlla bëri na.
Sénégal nag lañ koy dooree ak lu soxal wàllum CHAN bi, quart de finale yi tey nag si ngoon 19h, Sénégal dina ci laale ak ñi di waa Mauritanie. Mu nar a nekk jongante gu am solo goo xam ne dina nag gën a ubbi buntu ko Sénégal ngir nag mu dem ca demi-finale ga. En tout cas, bu ñu sukkandikoo ci Pape Thiaw mi leen di tàggat, am na confiance te xam na équipe bu Mauritanie équipe bu naqare football la, waaye teewul ay joueur am pare nañ ngir nag jongante ak ñoom. Pape Thiaw, ay kàddoom, Soxna Fall moo ko interrogé foofu ci Annaba ci diwaanu Algérie.
Waaw, état d'esprit bi moom même chose rek, muy ay xale yu déterminé, ñoom envie vraiment bëggal seen dëkk te tamit nekk si liggéey bi bu baax a baax pour préparer match boo xam ne tamit xam na ni du yomb, parce que tamit Mauritanie la ñuy joué, te ku xam Mauritanie tamit depuis benn bout de moment mi ngi wane lu baax a baax si football bi, donc xam na ni du yomb tax. Lu ëpp important déjà mooy gën a valoriser samay joueurs pour wan leen ni lépp lu taxaw seen kanam mun ngeen ko fàdd, parce que ay gaynde ngeen. Tamit boo doonee gaynde, il faut nga répondre nu gaynde di doxalee si àdduna. Donc tamit mais gëm sa bopp, mais tamit pas ñàkkal fayda beneen keneen kii wala jëlee ko à la légère. Dindi maximum d'erreur yi pour jéem a gën a connecté wu, gën a concentré wu, parce que genre match yi moom c'est des matchs vraiment déterminants.
Ni nga ko bindee, ah, nee nga moom mooy pièce maîtresse bu entrejeu bu sunu gaynde yi. Lamine Camara dana bokk ci jongante bi contre Mauritanie.
Waaw, Lamine Camara waxtu wi nag nekk ci joueurs yi gën a nag ràññeeku ci boobu le CHAN, ndaxte place bu muy football moo ko waral, muy milieu terrain di nag di doxal bu baax a baax. Moom mi la sax moom la ñu nag tabb meilleur jeune joueur ci phase de poule yi soxal bi lay CHAN. En tout cas apte na ngir nag bokk ci jongante tey jëlee, te mu gis na ñoom tamit dinañ nag def seen kéem kattan ngir nag am ndam ci kaw Mauritanie. Ñu teewlu ay kàddu moom tamit.
Bon, match bi kay bu baax si suñu travail et c'est vrai que Mauritanie ben équipe bu baax la, équipe bu jafe si la, mais ñun suñu xel bi ñëw si loolu, ñun suñu xel bi ñuy concentré si suñu travail, si suñu lépp lu ñu préparé depuis le début, et on espère continuer dans cette dimension, dans cette semaine là, incha Allah. Def nañ benn faux pas si compétition bi, mais je crois que loolu leçon la ñuy servir, parce que gis nañ prochaine match bu si toppoon relevé nañ, te nit ñi yëpp, Sénégalais yëpp gis nañ résultat bi, te ñuy si semaine bu baax. Mais léegi ñooy On espère continuer dans cette semaine-là et après préparer match Mauritanie bu baax, incha Allah. Te yaakaar naa groupe bu ñu yor, on est soudé te lépp a ngi dox normal, macha Allah, ak staff bi on s'entend bien et je crois que pare nañ pour aborder match bi, incha Allah.
Mu nekkoon Lamine Camara, milieu terrain sénégalais bi. Moom mi la sax di Lamine Camara ak kii di latéral gauche bi di Cheikh Tidiane Sidibé bokk nañ nag ci équipe type bi nga xam ne moom la Confédération africaine fësal ngir la soxal nag première phase bi ngir CHAN boobule. Di fàttali nag technicien malgache bi di Romal Rakotondrabe, moom nag la ñu tabb meilleur tamit entraîneur ci phase de poule boobule. Kon quart de finale tey jëlee la ñu koy door 16h, Algérie dina ci laale ak Côte d'Ivoire, 19h Sénégal ak Mauritanie la doon. Ëllëg lañ ko fas yéene ndax képp 16h Madagascar ak Mozambique, 19h Niger ak ñi di waa Ghana lay doon.
Tournoi UFOA la ñuy waxtaanee soxal jigéen ñi, Sénégal Guinée Bissau, demi-finale bi tey ji ci àjjuma ji.
Waaw, tey jëlee ci àjjuma ji bu nag 17h jotee foofu ca Cap-Vert mi dalal boobu les compétition muy tournoi UFOA A Dame. Sénégal nag dina ci laale ak ñii di waa Guinée Bissau. Mu nar a nekk jongante gu am solo ndaxte Sénégal boo xoolee taxawaay gi nga xam ne amal na ko nag ci phase de groupe yi, ndaxte am na nag carton plein la def, am lu tolloog 9 poñ, dugal 12 but, encaissé benn but kese. Moo tax Sénégal nekk kon favori ci kanamu ñi di waa Guinée Bissau. Beneen jongante bi nag dina dox ci diggante ak Cap Vert mi dalal boobu les compétition. Kon ak Cap Vert moo dalal sax boobu les compétition. Di fàttali ni kon Sénégal moomu le nag moo ngi waajal bu baax a baax ngir nag lu soxal lii di Coupe du monde barrage yi nga xam ne dinañ ko amal ni ki le 18 février jàpp 23 février foofu ca Nouvelle-Zélande. Sénégal nag fas yéene ci laale ak Chili ak ñii di waa Haïti.
Championnat européen bi tey, programme bi lu mu joxe?
Waaw, tey jëlee nag jàppal ne 16e de finale FA Cup foofu ca Angleterre, jogante bu am solo dina ci am. Arsenal bi nga xam ne moo nekk ci bopp championnat bi mooy dalal Manchester City nekk ci ñaareel ci kon Premier League bi. Mu nar a nekk jongante bu am solo ci ñaari équipe yooyu le. Liga bu espagnol, seen 19e journée tey la ñu koy door 20h, Almeria moo ci dalal Espagnol. Lu soxal nag Coupe bu Espagne, démb kon la ñu xam demi-finale si Real Madrid dafa daan ñii di waa Atlético Madrid 3 bal ci 1. Kon Real rejoindre na nag ci demi-finale ga équipe bu ci mel ni Athletic Bilbao, Osasuna ak FC Barcelone. Ñu wax ca Bundesliga ba foofu ca Allemagne, 18e journée bi tey ci ngoon ak benn jongante 19h30, Leipzig moo ci dalal ñi di waa Stuttgart. Ca France moom seen 20e journée la ñuy door 20h, Lorient ak ñi di waa Rennes lay door 20h tamit. 20e journée avancée foofu ca Serie A ca Italie, 17h30 Bologne ak Spezia la, 19h45 Lecce dina ci dalal ñi di waa Salernitana. Kon Bambey, li moo fi gënoon fës ngir lu soxal xibaaru tàggat yaram. Ci kanam tuuti dinañ dikkaat ci émission Subatel gën a yaatal ci diggante Sénégal ak ñi di waa Mauritanie ngir lu soxal quart de finale CHAN bi. Ñu fekki Soxna Fall foofu ci Annaba ci Algérie, mu dikkaat bu baax a baax waxtu wi, ambiance bi ak taxawaayu gaynde Sénégal yi ngir jongante ak tey jii. Jaajëf sama waay.
Jaajëf borom jam siti Duga Pape Mante.